Ku gént, koo xam ne daa gént gis ku baax ku nekk yowmal qiyaama, mu jiite ko julli ba sëlmal, ak ku baax ku nekk fii ci àddina, mu gis ko it ci gént gi, mu ne ko yow day wàlliyu nga. Mu ne Waaw, mu ne nag ñaar yooyu lay leerlu daal fii.
Ku baax kooka ku ko wax. Nga gis ku baax ku fi jóge, mu jiite la julli. Loolu lay laaj, day laaj ndax baax na wala baaxul, loolu muy
Déedéet, maanaam loolu daal lu muy tekki rek.
Lu muy tekki? Ah, firi gént la, waaw. Gént de, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy li wóor. Am na xam-xam bu bees bi bu mu indi ci gént. Ahlu tasawuf itam firi nañu gént. Benn gént tere nañ ku koy firee téere, ndax téere bi gént gi rek la lay nettali, te kenn bokkul ak sa morom. Bu ngeen ñaari bu ñu bokkoon lu ñu gént yi, mën nañoo wuute la. Kon gént dana wuute ci wuuteeg jëmm yi, wuute ci wuuteeg jamono yi, wuute ci wuuteeg circonstances yi, maanaam zuruf yi. Dana gént yi saa daañu ko firee aaya alxuraan, yi saa daañu ko firee hadis, yi saa daañu ko firee léebu arab yi. Waaye dañuy bañ, li tax ñuy bañ ku ko firee téere, gént gi bi mu firi géntum ñennat la, waaye du géntum ñëpp. Kon ki nga xam ne moom bokkul ca ña lii di firi géntam, di firee lii géntam, nga firile ko lii, loolu moom mooy li tax ñu di ko wattandiku. Ibnu Sirin nga xam ne gannaaw Saïd ibnu Musayyab dafa nekkoon ku gën a xam gént ci nit ñi. Benn jigéen ma sa ñëw ne ko: "Man ne dama gént jur safara." Mu ne ko: "Yow da nga am doom ju baax ju am barke joo xam ne day bari mbooloo torop." Toogub diir beneen jigéen ñëw ne ko: "Dama gént jur safara." Mu ne ko: "Yow da nga am doom joo xam ne mara day taali maasmaana, ku bon lay doon, kenn du ko jege, ku saxar lay doon." Taalibe yi ne: "Ah, sëñ bi dafa juum, ndax ka fi nekk li woon gént gii leneen lu safaanu lii la ko wax." Ñu dikk wax ko ko, mu ne leen: "Déedéet, juumuma. Kee ba mu géntee jur safara, daf ko géntoon ci jamonoy sedd. Xam nga ne sedd bu metti, ku nekk day bëgg a jege safara ndax ngay jaaru. Fii nag dafa nekk ba tàngaay yu metti mu jur safara. Xam nga ne safara moom ci tàngu tàngaay nit ñi dañ koy daw, dañ koy sori." Ngeen gis ne kon gént day wute ci lu bari. Waaye firikati gént yi daanaka ñoom ñëpp daje nañ ci ne gént di yéeg boo daanuwul baax na lool, gént di sangu baax na, gént di watoo ñu ne ñu jéggal la sa bàkkaar la, gént di jullit boo àggalee ba sëlmal ak njéggal la. Baax nañ ko mu fekk ci nag ki la jiite di nit ku baax. Nit ku baax ka xamuñu ko, daf na wax rek ne nit ku baax la. Yàlla moo xam itam nit ku baax. Bu ñu xamul ne diwa, am na nit ñoo xam ne ñoom am nañu dogu ci ne diw nit ku baax la. Am na nit ñu ci def ñoo xam ne daanu foog rek wala ñu am yaakaar ci ne nit ku baax la. Bu fekkee ne fil xaqiqati nit ki nit ku baax la, mu jiitale julli, ndax ku fi jege ak lu dul wax, ni ki garab wala bëy wala tabax bii, lu dul wax daal, wala ku fi jóge, lu mu la wax ci gént, lu mu la wax ci gént gi nga gént gis ko, lu mu la wax dëgg la. Bu fekkee ne gisee woo ko na mu doxee it, yaa ko mënul a interpréter, maanaam taawil dafa laaj taawil, waaye li mu wax rek dëgg lay doon. Du fi ki nga xam ne itam nag daf fi jóge, nga xam ne attey adduna bi amatu ci dara, génn jóge na fi, moom ci këru pay ga la nekk, nekkatul ci këru liggéey gi. Ñi nga xam ne dañuy julli ci xaqiqa gannaaw bu ñu faatoo, daraja la am joo xam ne boo ca àggul doo ko mën. Boo ca àggee nag, ndax am na nit ñoo xam ne sax même bu ñu demee àjjana di fa julli, ndax ni nga xamee ne noonu la suñu borom duggee ci ñoom, dugg ci ñoom, dugg ci seen xol, Yàlla sopp leen, sopp leen, sopp koo xam ne ni nga xamee ne fu ñu toll, même bu ñu demoon àjjana it, seen xol du jug ci Yàlla mukk, ba nga xam ne dañu fay julli. Ñooñu waxuñu leen, ñooñu ñoom ku ñu jiite julli, moo xam ci gént la ak ku mu mën a doon, mucc nga. Ñu baax ñi nag ay degré lañu, bari na ñoo xam ne baax nañu lool te àgguñu foofu. Àggu bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga gént mu di la jiite julli àggul ci ñi nga xam ne bu ñu faatoo it du julli ci seen bàmmeel, àggu ca, waaye jullit la boo xam ne nit ku baax la, nga gént mu jiite la julli ba sëlmal, dañu ne ak njëggal la. Mu des keneen ki ne ko wàlliyu nga, du keneen, nu mu wax kooku ko ne wàlliyu nga nag, moom moo xam kooku kan la, mu ne nit ku baax la. Waxoon nan daal ne lu dul wax ak ku fi ñëwul moom lu ma la wax ci gént dëgg la.
Ab yonent itam lu mu la wax ci gént dëgg la, ndax yonent moom seytaane mënu koo làqoo. Beneen jëmm bu baax nag te du yonent, seytaane mën na xaw koo niru ba niru ko, ñëw jëflante yow dara wala mu waxante yow dara ba noppi dem. Bu ko defee, bu fekkee la mu la waxoon amul, du jëmm ja, seytaane. Léegi nag pour nun nu mën a warlu ndax jëmmi ki nga gis moom jëmmama wala keneen a mënuñu ko.
Léegi.
Ka kay ak jàjj la, ak jàjj la.
Xoolee ko xam ne ki ko ne wàllu la kat moom wóor na ko ne la mu def lépp rafet. Te lim ñemewu
Ak jàjj la, ak jàjj la.
War ngaa am dara ji waaye
Waaw, ak jàjj la.